Histoire bi ñu leen di bëgg a nettali, ñi ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax képp koo xamante ni seetaan na ko dina ci mën a jëriñu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ci benn dëkk la woon, benn góor gu tuddoon Baye Lamine. Baye Lamine nag dafa bëri woon alal lool ba yéem waa dëkk bi, te moom nag kenn daa xamul woon lan lay liggéey, xame wuñ ko woon benn métier. Baye Lamine moomee nag, bi nga xamante ne nii dem na ba làq lu toll ci 80 at, mi ngi jëm mag, yaram yi tàmbalee sutante. Mu am bés boo xam ne nag daf koo feebar, feebar bi nag sonal ko lool ba am ak moom ay fan. Fekk na moom Baye Lamine Yàlla dénkoon na ko ak njaboot góor ak gu jigéen. Amoon na ci biir njaboot googee nag doom joo xam ne mi ngi tuddoon Mouhamed. Baye Lamine ci feebar bi daa di woolu ki nga xam ne mooy Mouhamed. Mouhamed bi mu ñëwee toog, mu ne ko: "Ah Mouhamed, yow de xam nga ne man seen baay laa. Yow de yéen ñëpp maa leen yilif, maa leen boole jur, waaye yow nag am naa ci yow cofeel goo xam ne même waa kër gi sax xam nañ ne aw ma ko ci ñoom. Ma bëggoon laa nag dénk ay baat yoo xam ne bëgg naa nga sàmmal ma ko sama ginnaaw." Mouhamed tam ne ko: "Ah baay, man de ba ñu nekkee xale da nga ñoo yóbbu woon ca daara ja, te dafa bokk ca la ma jàngoon ca daara ja mooy bépp mag moo xam ne mi ngi lay digal di sàkku ci yow dara, soo ko mënee nanga ko ko defal, bu fekkee def ga méngoo na ak lu Yàlla bëgg, rawatina nag muy say waajur yi nga xam ne lan ñu jàngaloon ca daara ji mooy lépp lu ñu la digal nanga ko def, lu ñu la tere nga bàyyi ko. Kon nag lépp loo xamante ne yaa ngi ma koy digal, moo xam muy sag teew wala foo xam ne ni nekkuloo fa, Yàlla na nga fi yàgg, lépp rek dinaa ci góorgóorlu ba jëm koo defee ni nga xam ne noonu nga ma koy digalee, ndem soob na Yàlla." Baye Lamine daal di bég lool ci kàddu yi, ne ko: "Alhamdulilah, lii de bokk na ci li taxoon ma yóbbu leen ca daara ja, ndax man mii di seen baay de, Yàlla dafa dogal ba ma cay toll yóbbuwul ma woon daara ja, xaw ma woon lu bari. Kon nag loolee nag nga xam ne moo ma daloon moo waral ba ngeen tollee ci jàng ma yóbbu woon leen ca daara ja. Waaye nag njëriñ loolee nag gis naa ko ci yéen, rawatina nag sa jëmm ji, ndax lii nga ma tontu de sedd na sama xol lool." Daal ni ko nag: "Mouhamed, li ma la bëgg a dénk de mooy waxtu woo xamante ne nii dem naa ba gisatoo leen ma, maanaam bés bu demee ba faatu, alal ji nga xamante ne nii moom laa fi bàyyi, yow de bul bokk ci ñi nga xamante ne nii danañ ci donn benn dërëm. Alal ji daal bëgguma yow nga lal ci lenn." Mouhamed nag bi mu déggee loolu daa di jaaxle lool, ànd ko tiitaange, mbir mi def ko sob, ndax kat jàppoon na ne ah lii kat bokkul ak li nga xam ne moo waral way juróom di ko woolu. Ànd ak loolu lépp nag mu xalaat ab diir, jàpp ne xëy na alal ji kat dafa nekk alal joo xamante ne nii lewul, te way juróom segam ko ko bëgg la, am na lu mu ko ci wattandikuloo. Mu ne ko: "Bàyyi, dégg naa li nga wax, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi, waaye dinaa góorgóorlu ba ëllëg suñ la gisul tamit ma jëfe lii nga xamante ne nii ndigal la loo xam ne ba nga ma koy digal man ak yow képp la, duma la war benn yoon." Bi nga xamante ne nii teg nañ ci ay fan, Baye Lamine daa di génne àdduna. Bi mu génnee àdduna nag ba ñu ñaanal ko am ay fan, woo benn boroom xam-xam boo xam ne moom lañ woo ngir mu ñëw ci dëkk bi. Boroom xam-xam bi bi mu ñëwee toog, dajale njaboot gi ñëpp, daal di leen laajte kenn ku nekk lan la nekkoon ci Baye Lamine, xool njaboot gu góor gi ñëpp. Bi nga xamante ne ni xam na lépp, mu tàmbalee di jox kenn ku nekk li nga xam ne mooy sa wàll, ñu la koy xamal. Bi nga xamante ne ni agsi nañ ci Mouhamed, ne ko: "Mouhamed, yow de am nga lu war a toll ci 18 million yoo xam ne bokk na ci li nga xam ne yaa ko donn ci sa wayjur wu góor, ak nag benn kër goo xam ne bàyyi woon na ko fi, bokkoon ci ay këram." Mouhamed nag bi nga xamante ne ni dégg na loolu, 18 million ak genn ci kër yoo xamante ne ni Baye Lamine moo ko bàyyi woon ginnaaw, ànd ak loolu lépp ci biir mbooloo mi, soxnaam mi ngi toog, mu ne: "Imaam."
Je ne peux pas accepter cet héritage selon les dernières volontés de mon père.
Daf maa waxoon ne bés bu demee ba wan ñu gannaaw bu ma donn lenn ci alalam. Loolu daal ay kàddu la yoo xam ne dénkoon na ma ko, te man tam nanguloon naa ko ko. Bëgg ma nag xaar ba gisatuma ko Ma koy wor ci ay kàddu te joxe woon naa sama kàddu bu noppi. Imaam bi ne ko lii nga xam ne moom la ñu la wax de, sa àq la, yow yaa ko moom. Muhammad daal di taxaw fa mu taxawoon. Ci biir loolu soxnaam daal di dégg Muhammad ni nga xam ne noonu lay gàntoo alal ji. Mu daal di mer lool, ni ko waaw yow Muhammad, kaay, maanaam kaay ma gis la. Bu ñu weetee ñoom ñaar, mu ne ko yow xanaa dangaa dof? Yow yaa ngi ni amuloo liggéey, sa waajur gaañu, ñu jël alal ju toll nii 18 million ak kër goo xam ne mën nga faa dëkk, dëkkal fa sa soxna, dëkkal fa sa njaboot. Ah, amuloo liggéey, 18 millions yi nga mën cee investir, ñu la koy jox nga naan doo ko jël, te say morom yépp jël, wala ñoom dañ laa gën. Xanaa yow dangaa dof? Yow sa papa est-ce que bëggoon na la? Bu la bëggoon, est-ce que dana la digal lii? Muhammad ne ko man de dama façon dama waxante woon ak sama papa loo xam ne bëgguma mu won ma ginnaaw ba pare may def lu wuute ak la nga xam ne moom laa waxante woon ak moom. Ci biir loolu nag, bu ñu miiraasee ba noppi, Muhammad gédd lépp, soxnaam mere na ko ci ay fan yoo xam ne daanaka rek tudd ko, mere na ko mel mu tara tar. Am nag benn guddi goo xam ne Muhammad dafa tëdd. Bi mu tëddee gént Baay Lamin, Baay Lamin ne ko Muhammad, demal ci barab sàngam, da nga fa fekk 2000, nga jël ko. 2000 nag ci jamono yooyu bari woon na lool, bu doon jamono yooyu ay millions lay doon.
La répartition des biens
Muhammad ne ko ndax 2000 yooyee barke na? Parce que comme baayam da ko interdit woon mu donn ko, dana ko laaj ndax barke na. Baay ji ne ko déedéet, 2000 yooyu nag wax dëgg nag barkewul. Muhammad nag ne ko man de lu barke daal moo ma gënal li nga xam ne nii barkewul. Bi nga xamante ne nii Muhammad xëy na suba nettali ko soxnaam, soxnaam gën koo mere parce que gedd na 18 million, gedd kër, geddaat 2000. Ci ñaareelu guddi gi Muhammad daal di géntaat, baayam ne ko Muhammad, demal ci barab sàngam, di nga fa fekk junney dërëm. Muhammad ne ko ndax junni yooyu barke na? Baay ji ne ko déedéet. Muhammad tontu ko lam ko tontu woon. Waaye nag ci ñetteelu guddi gi mu géntaat gisaat baay ji ca melokaan ba mu ko gisoon. Baay ji ne ko Muhammad, demal ci barab sàngam, da nga fa fekk ñaari dërëm, ñaari dërëm. Muhammad ne ko ndax ñaari dërëm yooyu barke na? Baay ji ne ko waaw. Muhammad ba nga xamante ne ni xëy na dem jël ñaari dërëm yooyu jox ko soxna si, ne ko ñaari dërëm yi kat sama baay laa gént mu ne ma demal ci barab sàngam, di nga fa fekk ñaari dërëm, nga jël ko. Soxna si daal di mer lool, jàkkaarloog moom naan ko yow gëdd nga 18 million boole ko kër, yow Muhammad gëdd nga 2000, Muhammad yow gëdd nga junney dërëm, amoo loo ma fay andi tey lu dul ñaari dërëm. Muhammad ne ko ñaari dërëm yii de sama baay laaj naa ko, mu ne ma ñaari dërëm yi ñaari dërëm yu barke la. Yow daal yaa ngi nii xëy nga demal ci marché ba, loo ci am ñu jël te fas yéene nekk ci lu barke di dundee lu lew. Soxna si daal di mer ne ko maa ngi nii, moom laay yóbbu ci marché ba, lépp lu ma ci mën a am moom laay jënd, su ma ñëwee nu mu toll nga xam ne noonu la. Bi nga xamante ni soxna si dem na ci marché bi, gis fa nag benn jaaykatu jën. Bu mu demee nag di xool jën yi, fekk am na ci benn jën boo xam ne jën bu rafet lool la te taaru lool, mu jënd ko. Bi mu ñëwee ci kër gi di waas, bi mu xaree jën bi di ko waas, gis ci biir jën bi ñaari per yoo xam ne ñaari peru lu lu la. Lu lu nag soo ko déggee moo gën a foor sax li nga xamante ni maanaam mooy wurus. Soxna si daal di jël ñaari per yi dem wan ko jëkkëram Muhammad, ne ko ñaari per yii de ci jën bi ma jëndoon laa ko fekk. Muhammad ne ko ndax xam nga lii? Mu ne ko déedéet, man kay xaw ma ko, moo tax ma andi la ko. Muhammad ne ko lii de lu lu la, maanaam ay per la yoo xam ne per yu cher a cher la. Yaakaar naa ne dëkk bi boo doon wër ba mu daj kenn amu fi njëgam, waaye nag nañ ko denc ndax bés mën naa ñëw mu amal ñu njëriñ. Ci biir loolu nag ñu teg ci ay fan, mu am benn buur boo xam ne def doon waajal doomam bu jigéen bu war a sëyi ci moroomu buuram ci fa soriwul dëkk bi. Ah, ba nga xamante ne nag agsi nañ ci bésu seet bi, bésu ceet gi, bés bi nga xam ne doomi buur bu jigéen bi ci la war a dem sëyi.
Ñu waajal ko ba mu yëg, solal ko yére yu rafet, taaral ko ba mu taaru, teg ko ci digg mbooloo mi. Baay ji buur la, ma nga naan mbooloo ma: "Xool leen sama doom ji, ndax jekk na? Ndax fi mu toll nii am na loo xam ne war na koo dolliku ci ay takkaay, wala fi mu toll nii moom gis ngeen ne tabaarakàlla lépp baax na?" Ña nga xam ne ñoo ko gën a jege naan ko: "Ah buur, moom kay tabaarakàlla, yow kay macha Allah jekk na de." Am ci kenn ci ñoom ku wax ne, am ci kenn ci ñoom ku wax ne: "Moom de macha Allah rafet na, waaye nag bu amoon benn peru lu ba takk ko ci jëxam bi de dana gën a taaru lool." Buur bi daal di laajte: "Kan moo am peru lu ci tund bi? Dem leen laajteel ma kan moo am peru lu ci tund bi, ndax sama doom ji day fekki sama moroomu nawle, ma bëgg mu taaru lool." Mu am ñaari ndaw yoo xam ne dem nañu ci dëkk bi ngir laajte kan moo am peru lu ci biir dëkk bi. Di laajte, di laajte ba dugg ci kër Muhammad. Bi nga xamante ni agsi nañ, Muhammad ne leen: "Man de am naa ko, waaye nag per bi ma yor maa ngi koy jaayee ñetti sofi gëléem, ñetti sofi gëléem ci wurus, maanaam ñetti gëléem yoo xam ne gëléem bu ci nekk dañ ko sëf wurus ba mu diis gann. Moom laay jaayee benn per bii nga xamante ni moom ngeen soxla." Ah, ba nga xamante ne nag dellu nañ ca buur ba wax ko ko, buur bi ne leen na ko andi, loolu mi ngi fi. Bi nga xamante ne ni buur bi jënd na benn peru lu bi ci ñetti sofi gëléem, daa di koy takkal doom ji ci jëbi, daa di laajtewaat: "Ndax gis ngeen ne baax na, wala am na loo xam ne su ko amoon mu gën a baax?" Amaat kenn ci ñoom ku ne: "Wax dëgg Yàlla rafet na de, waaye nag bu amaatoon benn peru wurus, benn peru lu bu amaatoon benn peru lu ba takk ko ci baat bi mu gën a rafet." Buur bi daal di yónneewaat ca ka ko jaayoon benn per bi ne ko: "Dem leen nga laajal ma ko ndax amaatul beneen." Bi nga xamante ne ni delluwaat nan, Muhammad ne leen: "Ah, benn bii da laa ci dese moom, te maa ngi ko bëggoon a denc, waaye nag bu njëkk bi de ñetti safi gëléem laa leen ko jaaye woon, bii nag dama koy def juróom benn." Buur bi daal di koy nangul, jëndee ko juróom benn safi gëléem ci wurus ak benn per bu njëkk bi nga xam ne mi ngi ko jëndee woon ci Muhammad ñetti safi gëléem. Nga xam ne Muhammad ñaari dërëm yi nga xam ne moom la ko waajuram waxoon ne barke na, ci la amee lu tollu ci juróom-ñeenti gëléem yoo xam ne gëléem bu ci nekk sëf nañ ko wurus ba mu fees dell, ñu jox ko ko ngir jënd ci moom li nga xam ne mooy ñaari peru lu yooyu. Juróom-ñeenti safi gëléem yooyu nag dikkee na Muhammad alal ju bare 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 joo xam ne duubale na fuuf li nga xam ne moom lañ ko bëggoon a jox ci li nga xam ne mooy miraas ba. Muhammad nag daal di woo soxnaam ba mu ñëw, mu ne ko: "Gis nga la nga xam ne moom laa doon bañ, dafa nekk rek loo xam ne xëy na sama baay daa xamoon ne xaalis boobu daganul. Léegi nag ñaari dërëm yii nga xamante ne nii moom la ma digal ma jël ko, gis nga barke bu ci nekk ak li ñu ci Yàlla defal." Mbokk yi, lii mooy histoire bi nga xam ne moom lañ leen andi woon tey. Bu fekkee histoire bi neex na la, ñi ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi, partager ko ngir ñëpp mën cee jot, mën cee jëriñu. Di la wax nga abonné ci chaîne bi bu fekkee abonné goo, ndax mooy tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot, incha Allahu taala. Bu ko defee tam ñu ngi lay wax nga wax ñu sa commentaire ci ni nga gisee histoire bi ak lan nga ñu ciy dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.